Examen daañu leen demal fu ci mel ni ca Ndar ak Bambey ngir xool fa nu ci toll ci examen yi war a tàmbali en principe jamono ñu wax ak yéen 8 heures. Enquête bi ñeel xeex bi ak corona, koppar ya ko laloon soxna Ndeye Saly Diop Dieng, moom ci kanamu juge yu haute cour de justice tey jile, ñu ko war ko déglu ci lu xóot. Ñu fàttali ni boobaak léegi mu ngi contrôle judiciaire ginnaaw ba mu génnee 57 ci ay millions ne caution. Wàllu xibaar bokk na ci tiis wi ñeel gone gi di Abdoulaye Dramé, génn àddina ci hôpital principal am Ndakaaru. Njaboot gi ñoom jamono ñu jàpp na yëf yi càggante ca la ci paatu gi. Ministère de la santé weddi jaare ci porte parole am, dafa gis ne demeewu ni ca sax bu laajee enquête ngir xóotal daanu ko def. Sport gi, Malal Junior Diagne, wàllu culture Anna Rocha, yéenekaay yi Mamadou Mouhamed Ndiaye, sport gi sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Diagne la ñu ci àndal, ci technique bi Abdou Thiam, digital gi May sa Mbaye.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak examen entrée en sixième ak certificat bi tàmbali ci Sénégal tey jii. Ci mbooleem centre examen yi ci Sénégal, daanaka lu ëpp 300 000 yu tegal 880 candidat ci 2018 centre examen ci Sénégal. Ren nag, nanu ko di defee woon at yi wees, gone yi amul kayitub juddoog yeneen, ñoom dañ leen may ñu mun a def seen épreuve. Ci weneen wàll it ak dànkaafu tukkee ci kilifa yi njàng mi jëm ci gone ak seen i waajur, ñu baxel lu mel ni téléphone portable yi yeneen, ndax ku ko ëndaale ci centre yi, bu nu la ca jàppee ak moom, mën na la jural ak génne. Kumba Sanjaan Fay.
Épreuve CFEE ak entrée en sixième ñu ndax ko doxal ci 2 fan. Ren jile candidat yi amul kayitu juddu, ñoom bind nañ leen te dinañ def seen l'examen. Doonut nag lu bees, ay at boobook léegi ñu bañ leen beddi di bees daaw ak ren kay mooy xarala yu bees yi ñu dugal ci amalub examen yi, mu indi ay avantages yu bëri bu ci mel ni génne résultat CFEE ak entrée en sixième yi du sore, moo tax sax ñu mën di publier résultat concours d'excellence yi laata ndorteelub année gi, ci xamle directeur des examens et concours Papa Baba Diassé.
Toujours sous son magistère que nous envisageons organiser le CFEE dans le centre, à l'image du BFEM et du baccalauréat.
Jamonoy examen yi ak composition, ay kaaw fraude ak tricherie ñuy faral di ko nemmeeku. Jëwriñ gi ñu dénk wàllub njàng mi di fàttali ndongo yi téléphone portable yi ñuy aaye ci centre d'examen yi.
Sac boo xam ne am na téléphone ak utiliser téléphone bi, am na ñoo xam ne dañu jàpp ni utilisation téléphone bi la dugg ak seen téléphone ci centre bi. Nañu jàpp leen, te bi ñu leen jàppee tamit wax leen dëgg, jàpp leen, ndaxte li ñu waxoon leer na, mooy bu leen dugg ak téléphone sax ci centre bi.
Woote boobee mel ni waajuru ndongo yi dégg nañu ko, ñoom it ñuy sensibiliser xale yi. Abdoulaye Fane jiite waajuru ndongo yi UNAPES.
D'autant plus que dañu bind ci convocation bi que ne képp koo xam ne kii dafa yore portable te mu dugg ci biir centre bi, dinañu jël ay mesures par rapport à ça. Ñu ngi invité nag parents d'élèves yi, waajur yëpp, ñu dal di bàyyi xel ci loolu, waxtaan ak seeni doom, bu ko defee ñoom ñu mën tey seen portable bàyyi ko seen i kër.
Candidat yu bindu ren ji toll ci 300 880 ci Sénégal gépp ba ci Gambie. Ren concours d'entrée en sixième suggéré nañu ñu xool naka la ñu koy dindee at bii di ñëw. Jëwriñ ji ànd ci xamle ne dina def kéemte lay kàttanam ngir loolee ñu jëmmal ko. Mu doonoon bëgg-bëgg acteurs yi wax ne nañu sàlloo ko obligation scolaire 10 ans bu ndongo bi.
Jërëjëf soxna Kumba Sanjaan. Ñu gën a daal di kon taxaw ci wàllu examen bi ak téléphone yi. Waaye jur yi ci gën a ba xel ci xam ni seen i doom nag mënuñ leen a yilif, contraire yi munta ne nanu nangu portable yi le temps de l'examen, ndax jàng atam lëmm aw doxalin ak ñàkk yar yàqal la ko. Wax dëgg Yàlla du lu nuy sàkku. Dañuy des ak examen bi entrée en sixième googu ak certificat gi, xool Bambey yi na fa yëf ya tëddee. Foofu am nañ fa 6000 candidat yu tegal 297 ci 33 centre examen. Babacar Diouf.
Mu di bés bu am solo ci élèves yi nga xam ne ñoo nekk ci classe CM2 ci Sénégal. Tey la ñuy composé pour jàll épreuve yi nga xam ne ñoom lañ leen di proposé ci certificat de fin d'études élémentaires. Ci Bambey, inspectrice de l'éducation et de la formation bi Sophie Mar ne lépp yemb na.
Boo jëlee CFEE bi, 6297 candidats lañ am, ñi nga xam ne dañ leen di répartir ci 35 centres. Pour examen boobu aussi nañ soxla 695 enseignants, ñi nga xam ne secrétaire la ñuy doon, ñi doon ay surveillants. Léegi bu loolu weesoo aussi, xam bu ñu defee CFEE bi pare day am correction. Donc pour correction yi aussi daañ am ñaari centre. Léegi pour ñaari centre yoo xam ne enseignants yi fa la ñuy corriger, et pour cette correction aussi daañ soxla 646 personnels yi nga xam ne ñoom ñooy assurer correction bi.
Ci centre d'examen yi nekk ci département bi yépp, équipe IEF yi ak comité de gestion école yi ak parents d'élèves yi Fexe nañu ba lépp mucc ayib. Ren ji nag li bees mooy inspecteur d'académie bu Diourbel moo génne benn note boo xam ne nii da ciy fàttali kenn ku nekk taxawaay ba nga war a am ci examen yi pour mu gën a mën a njaar yoon. Ñu jàpp ne tey préfet bu Bambey dina conduire benn délégation wër centre yi pour xool examen CFEE bi ndax mu ngi jaar yoon wala déet. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf sëñ Babacar. Projet de loi des finances rectificative bu année 2025 adopté nañ ko ci conseil des ministres démb ci àllarba ji. Njiitu réew mi, son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xamle it ci ndaje moomee ak bokkam incha Allah rabi ci ndajeem CEDEAO buy am ci Abuja, Nigéria, 22 fan, 22 juin 2025. Ancienne ministre bi ñu dénkoon ni jamono soxna yeeg njaboot gi ak wàllu genre, soxna Ndeye Saly Diop Dieng, dina jaar tey ci kanamu juge yu commission d'instruction bu haute cour de justice. Ñu fàttali ne dañ koy gën a déglu ci lu gën a yaatu ñeel mbiri enquête bi ci wàllu koppar yi fi woon ak xeex beeg jàngoro coronavirus. Ñu fàttali ne moom soxna si boobaak léegi mu ngi ci contrôle judiciaire ginnaaw caution mu joxe woon. Ñu fàttali it ne ci wàllu woowu nag, rapport Cour des comptes la mu feeñaloon ci ay manquement 52 ci million la ci yorin ñeel département ministériel bi mu jiite woon di wàllu famille ak jigéen ñi jamonoy coronavirus bi. Jëwriñ jeneen junnu ci teg loxo ci fànn woowee di maire ab Ndar, monsieur le ministre Mansour Faye, boobaak léegi mu ngi ci mandat dépôt. Waa Ndar ay jegeñaaleem fas yéene wéyal taxawaay gi ba keroog ñu koy bandax jàppuñ ne tëj gi lu jaar ci yoon la. Ab dox sax namm nañ ko samedi 21 juin. Kenn ci ñoom, soxna Aminata Gueye, ñu teewlu ko Ousseynou Diop.
Ñii ko téye, dañ ko téye rek ndax da doon joxe xalaatam, nekk opposition, fësal que ni ci opposition la nekk, mais teg ci aussi dafa nekk gros président Macky Sall, am ñu lu ñu def ñu téye ko. Mais nii jamono ji méttee, secteur yëpp métti, économie doxul, dara doxul. Kon li ñu bëgg, bu dee reddition des comptes, nañ ko teg ci dëgg, nan ko teg ci droit, nan ko teg ci yoon. Mais règlement de compte la ñu def Mansour Faye, téye ko comme otage politique, te soxlawuñu loolu. Kon dañuy wax Diomaye ak Sonko nañu libéré Amadou Mansour Faye, parce que ndegam ministre bi nga xamante ne moo fa nekkoon moo ko mën a disculper, teguñu ko ci dëgg, nañ bàyyi jàmbur bi ndax la bés du place am. Non, jaral nañu lépp parce que dañuy xeex suñu mënee nan ñu jàpp ñun femmes yi yëpp. Lu tonton la muy wax, autorisation de marche nag dañ koy wax, c'est consacré par notre constitution. Autorisation dañ ko tuddee autorisation, mais information la. Donc bu ñu neexoon duñ ko def, dañuy ñëw ñu dem marche, mais comme ñu wax, nous sommes des républicains, donc nous sommes des légalistes. Ñi ngi déglu préfet ndax ñun yàquñu, tojuñu, parce que Macky Sall ak régime ñoo defar, ñoo tabax ba mu rafet. Mansour Faye ñëw nekk maire liggéey. Kon duñu yàq, duñu toj, waaye suñu liberté, suñu àq ak seen suñu yelleef, kenn mënuñu koo téye, kenn duñu téye ñu wax li nga xamante ne moo ñu naqadi. Su dee loolu la nag, nañu ñëw ñun ñëpp ñu jàpp ñu, parce que on est prêt ñu dem tëddi, parce que fee na gor ya rek a fa tëdd.
Groupe opposition bi teewoon ca Diamniadio ci ndaje ma ñu fa doon amal di waxtaan dialogue national ci tëralin ñeel wàllu politique ci Sénégal. Ñoom nag démb lañ doon def seen ak bilan ci seen ak bokk ci moom même ndaje. Ñu jàpp ne naam am na cay ponk yu ak yëgoo ak méngoo gis-gis am, waaye yeneen ci wàllu réeroo moo waral sax ñoom ñuy sàkku ci président de la République mu taxawal kuréel goo xamante ni comité inclusif bu ñu yaatal ci ñëpp lay doon ngir topp yëf ya, xool ca ponk yenu juboo nees di def ba gën ko jëmmal, fa réeroo yi amit nees di def ba wéyal waxtaan yi ngir juboo. Ci seen kàddu, Modou Diagne Fada, ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Buñ ko xayma waxtaan wi, mën nañ wax daal ne dafa diggu dóomu. Am na ci yu nga xam ne am nañ ci ay déggoo, mais lii fondamental li ci ëpp amuñu ci ab déggoo. Te mi ñuy déggoo yu ci bari bari mën nañ ko jàppee déggoo néggandiku ko rek. Déggoo bu ñu war a saytuwaat la ngir seet nuñ koy doxalee. Maanaam tey bu ñu ne d'accord nañ ci bulletin unique, dañu ne nañu d'accord de principe, mais nañu créer commission modalité pratique bu nga xam ne moo ñuy wax loolu nu ñu ciy demee. Daanaka déggoo yu bari yu ñu am yi tamit noonu rek la demee. Loolu nag li ñu jàpp ne mooy mën a sottal waxtaan bi, parce que jàpp nañ ne waxtaan bi sotteegul, poñ yu bari leeragul. Li koy mën a sottal mooy ñu tëral benn comité de suivi bu nga xam ne état bi daf ciy nekk, majorité bi nekk ci, société civile bi nekk ci, ku jege nekk ci, ñi ci war a bokk yëpp bokk ci, ñu settali waxtaan bi ba mu set, ba mu gën a leer, ba ñun ñëpp ñu d'accord ci tëralin yi. Parce que bu dul loolu, accord yi nga xam ne yëpp am nañ ko ak principe d'accord yi, soo moytuwul du jëriñ dara, soo moytuwul kenn du ko mën a appliquer. Moo tax nag président de la République, incha Allah, daañu ko bind bataaxal, bataaxal bu ko xam ne daañu ko jébbal pour mu xam ku jéggi lan mooy taxawaayam, parce que bëgguñu tamit nag mu nekk Président benn nopp ñenn wax ko rek mu ne xañ na kon de li ñuy wax mooy dëgg wala moom la ñu war a wéyal, te fekk xañ na dëppoowul ak li nga xam ne ñun moom la ñu xalaat. Moo tax ñun ñu ne daañu ko bind moom bataaxal bu nga xam ne daañu souligner problème yi ñuy wax léegi, fexe fexe nag ba bépp poñ bu nga xam ne waxtaane nañ ko, settali ko ba mu set ba ñu d'accord ci, mu wéyal ko. Mais lépp lu nga xam ne d'accorduñ ci wala bañ ci waxtaanee aussi ñoom amuñu suñu kàddu, su ko président de la République wéyalee aussi boppam la ko wéyalee, mais ku jege moom àndu ci.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Waxtaanee wàllu wér-gu-yaram ak gune gi di faatu ca hôpital Principal Abdallah Dramé. Njaboot gi ak gannaaw tiis wi jàpp ne daal càggante xëy na bokk na ci li jur paatu googee, di lu nu ñaawlu, doon sàkku it justice jib ci mbir yi. Waaye ministère bi ñu dénk wàllu santé, jaaree ci kilifa gi ci yore wàllu communication, weddina tuumay ak càggante bu ko sukkandee ci lii di kàddu ak taxawaayu responsable yi hôpital Principal. Waaye bu laajee mu ne gëstu di enquête it mënees na ko def. Docteur Amadou Sow bu ministère de la Santé, ñu teewlu kook El Hadj Ndiogou Diène.
Hôpital Principal, ni ngeen ko xamee, hôpital la boo xam ne ñaari kilifteef la am. Benn bi wàllu armée la, parce que c'est un hôpital d'instruction des armées. Beneen bi wàllu ministère santé la. Techniquement ci ñun lañ dépendre ci wàllu technique. Donc ci cër boobu nga xam ne am nañ ko si ñoom moo ñu permettre bi liy xawee ñun, comme que nekkuñ fa woon, liñ mën a def mooy interroger la direction générale. Li ñu direction bi xamal nag peut-être wuute na ak li nga xam ne moom lañ dégg. Direction bi li ñu wax mooy ne 7 ak 8 dates yi nga xam ne peut-être moom la fa kooku wàññeeku ñëw, amoon na équipe médicale bu fa nekkoon. Lañ njort ne waroon nañ ko def, jàpp nañ ne def nañ ko nam waree. Donc ginnaaw nag loolu am na, hôpital bi nga xam ne wax na ne moom la mu waroon def def na ko, famille bi njort na ne négligence am na. Li ci des rek, li ci mën a départager mooy une enquête, mu nekk une enquête administrative, judiciaire ou une enquête indépendante. Moom moo ñu mën a wax exactement ndax ña ko doon faj la ñu waroon def def nañ ko se nañ ko waroon defee. Bu fekkee ne def nañ ko se nañ ko waroon defee, loolu ça nous permet ñun suñ der bi nga xam ne peut-être jàpp nañ ne gàkk-gàkk mun na ci am bu fekkee ne nit ñëw na ci hôpital ñu négliger ko ba mu faatu. Donc enquête bi dina leeral loolu. Su boobaa peut-être suñ gàkk-gàkk ci der dina dëñ. Bu fekkee ne le contraire moo am aussi, mu fekk ne ñun lañ waroon def defuñ ko, su boobaa aussi li nga xam ne yoon moom la tëral que ne moom lañ fan la ñu war a jaaree, ñu jaare lu ñu fa. Comme que déjà ñu ngi annoncé plainte, et même indépendamment d'une plainte, connaissant un peu service administration ni muy doxee, bu problème amee, même bu si justice dugalul loxoom, administration ci boppam dina jéem a xam moom lan moo xew réellement, et que aussi buñ gisee ne nit am na ku ci def loo war a def, su boobaa aussi dinañ la sanctionner ni nga xam ne moom lañ la war.
Mu nekkoon docteur Amadou Sow, yore wàllu communication ministère de la Santé. Ñu des ak wàllu wér-gu-yaram ak kuréel ak médecin en spécialisation yi wéy di sàkku ak ay ngëneel ci seenaw nekkin. Bokk na ci ab statut ngir mboole médecin yi ci wàllu spécialisation, ñu leen di fay it ci anam yoo xamante ni yu jaar yoon lay doon, seeni bourse ak it baaxee congé maternité soxna yi. Loolee ne ay tawat yëpp waral seeni plan d'action. Waaye it ndaje am na di audience seen digg ak kilifa gi jiite Assemblée nationale, président El Hadj Malick Ndiaye. Dig na leen moom président assemblée ak taxaw ak it yeggee seeni tawat yooyu ci kanami président de la République ngir wut cee saafara. Ñoom docteurs yi nag war a daje kon alxamis tey ji ngir xool gën jëmm la ñuy jox seen plan d'action boobee. Dañu ci ànd ak secrétaire général bi bu seen ak kuréel COMES, docteur Bakary Sané ak Alaaji Ndiogu Diène.
Mu doon loo xam te ne ñu ngi koy rafetlu bu baax tamit, di loo xam te ne mi wane ni que li ñuy xeex moom soxal na ko et que vraiment ñun ñoo ngi koy rafetlu. Liñ ci mën a jàpp mooy moom nee na li ñuy kaas, maanaam li ñuy ñaxtu, maanaam lu légitime la, c'est-à-dire li ñuy ñaxtu yoon la, ñu war koo am. Léegi nag nee na ñu defal ko benn lijaasa boo xam te ne dina mën a englober lépp lu ñuy kaas, ñu jox ko, jébal ko, comme ça moom dina ko dem jébal président de la République, comme ça ñu mën cee jël ay njeexital yoo xam te ne dina mën a dakkal déjà grève bi ñu nekk nii, mel ne dina saafaral tamit suñu revendication yëpp. Donc ni ñu ci mën a retenir daal, nee na daal li ñuy revendiqué lu dëgg la, yoon la, yoon mu war nañ ko mën a may. Donc nañu ko jébbal bind boobu noonu, moom dana ko yóbbu ci njiitu réew bi.
Xam nañ ne bu yàgg ba léegi yéen a ngi ñaxtu di yëngu-yëngal. Léegi lan moo nar a topp ci xeex bi gannaaw seen dajeek président assemblée?
Waaw, lu si war a topp nag, loolu moom dafay dépendre suñ ñun ak Suñu base bi. Donc jot nañoo gis ministre de l'Enseignement supérieur démb, jot nañoo gis président de l'Assemblée nationale. Ñoo ngi xaar après li ñu jot a wax foofu noonu ak liñ ciy am. Buñ demee daañu waxtaan ak ñi àndal. Bu boobaa dinañ xool nan la ñuy wooyalee grève bi, ba xam nañ koy arrêté wala lañ koy continuer. Loolu moom mun ma leen ci wax dara tant que suñu biir togg waxtaan ci. War nañ daje pour waxtaan ci.
RFM Sport.
Sport gi, sëñ Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane Gueye. Ñu dal di ko door rek football ak championnat bu Sénégal Ligue 2 bi, seen 27e journée ni ki démb la ñu ko daal di jeexal ci stade Caroline Faye bu Mbour. Jàmbaar moo fa daan taseeg équipe bi nga xamante ni moo di CNEPS Excellence bu Thiès. Jàmbaar moo ko mujj daan 2 bal ci dara. Gannaaw ba match bi jeexee nag, ki nga xamante ni moo leen tàggat di Ibrahima Ciss am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati ni xel yëpp dem na nag si seen dirigeant boobu nga xamante ni barki démb jaay la daal di kon bokk dëddu àdduna. Ñu déglu ko, Ibrahima Ciss, ci micro kii di Ibou Bari di suñu collaborateur.
Tey moom am nañ victoire, Yàlla may nañu victoire. Ñu ko ci sant bu baax a baax a baax ci kaw CNEPS. Dañu génnoon ci benn match bi nga xam ne bu ñu métti la woon contre Amitié bi ñu dóor 3-0. Xaaruñu ko woon sax, wax dëgg si Yàlla, mais Yàlla jaama pexem la ak dogalam. Donc ci football bi yëpp loolu rek moo ci dem. Ñun bu ñu demee yëpp nekku fa woon, mais voilà, mi ngi noonu, lépp nekku fa woon keroog, mais tey moom lépp ngi fi. Équipe bi nga xam ne dañ ko tourné parce que ñi nga yaa ñu yaakaaroon ko ñoom ñooy fal, ñoom ñëwuñu. Genn wàll gi dem nañu.
Gannaaw ndam boobu nga xamante ne Jàmbaar daal na ko am, ñoom ñu nga féetee si juróom-ñetteelu place bi ci classement bi, 11 poñ daal di dox seen digg ak Stade de Mbour mi féetee ci bopp raw gàddu bu championnat bu Sénégal di Ligue 2 bi. Daal di desandi ak Jàmbaar googule ak ki nga xamante ni doonoon na seen joueur di Lassana Traoré. Moom nag daal na fa bawoo, daal na xaatim démb ab contrat diggante mag équipe bi di AS Saint-Étienne ba atum 2029. Lassana Traoré nag moom ab défenseur la, daal di am 18 at, di latéral gauche, cosaano ca Koumpentoum, région bu Tambacounda, doon itam champion d'Afrique chez les moins de 17 ans ci atum 2023. Ñu dal di wéy ba tey di waxtaanee football ak ndorteelu lii di quart de finale Coupe de la Ligue Carabao Sénégal bi nga xam te dañ ko jagleel moins de 20 ans yi. Ni ki démb ca stade Djibril Diagne, Génération Foot moo fa dal di daan équipe bi di GFC Guédiawaye Football Club 2 bal ci dara. Tey jii nag la ñoo fas yéene kon bokk yeggali ca des ci jongante ci bu 17h jotee tàkkusaan stade Alassane Djigo. Foofu AS Pikine dana fa jóg Esamay FC bu Ziguinchor ci stade Lat Dior bu Thiès. Walidane bu Thiès dana fa daal di dalal équipe bi nga xamante ni moo di Jamono bu Fatick stade Ely Manel Fall bu Diourbel. Foofu Sonacos bu Bawol moo fay joué équipe bi di Union Sportive bu Gorée. Bu loolu weesoo, ñu waxtaanee lii di Coupe du monde des clubs. Ni ki première journée bi démb la ñu ko kon doog daal di wéyal. Real Madrid moom dafa daal di match nul, un but partout diggante ak Al Hilal bu Kalidou Koulibaly. Équipe boobu nga xam ne foofu la doomu Sénégal daal di nekk, moom Kalidou Koulibaly jot na kaa joué ba match bi daal di jeex. Équipe bi nga xam te nag moom moo di Real Madrid amoon nañ sax possibilité pour daal di gagner ndam li ci njeexital jongante gi, waaye seen penalty kii di seen capitaine di Valverde da ko daal di kon bokk raté. Manchester City moom démb mujj naa am ndam diggante mag Wydad Athletic Club bu Casablanca, di équipe bu Maroc bokk ci ñi teewal Afrique ci gile compétition. Dañu leen daal di daan 2 bal ci dara. Phil Foden ak Jérémy Doku ñoom ñooy buteurs yi. Ki nga xam te nag moo di seen nouvelle recrue bi bawoo ca Lyon, di doomu France di Rayan Cherki, jot naa football googule jongante. Fàttali itam diggante Inter Milan ak équipe bi nga xamante ni moo di Monterrey, di équipe bu Mexique, dañoo daal di match nul, un but partout. Sergio Ramos nag ci équipe Mexique boobu lay daal di évoluer, jot naa dugal but pour équipe bam boobule laata nag ñu leen di daal di kon bokk dab. Ni ki tey jii danañ daal di amal ci ay jongante bu ci mel ni diggante Palmeiras di équipe bu Brésil ak Al Ahli di équipe bu Égypte ci bu 16h jotee. Fàttali Al Ahli ñoom sax dañoo daal di match nul ci ndorteli gile jongante seen digg ak ñi di waa Inter Miami bu Lionel Messi. Inter Miami googule tey jii seen deuxième match 19h seen digg ak FC Porto lay daal di doon. Seattle Sounders di équipe bu Amérique foofu États-Unis, ñoom nag seen digg ak Atlético Madrid dañu ko daal di amal ni ki tey jii ci bu 22h jotee ci heure Ndakaaru. Paris Saint-Germain moom tey jii ci guddi gi 1h du matin ci heure Ndakaaru lay daal di jongante équipe bi nga xam te ni moo di Botafogo. Ñu daal di wéy ba tey ci xibaaru tàggat yaram, El Hadj, waxtaanee bile yoon wàllu lii di beach handball, ñu daal di ko jagleel moins de 17 ans yi. Gulet Sénégal nag di bokk ci compétition gu ni mel. Ñoom sax ñu nga ca Tunisie, ca Hammamet, di daal di teewe lii di Coupe du monde gile catégorie. Ñoom nag dañuy jublu ngir waajal li nga xam te ne daal moo di Jeux olympiques de la jeunesse ñu nar kaa amal ci atum 2026 fii nii ci Ndakaaru. Suñu gaynde yooyu le ci googule tournoi ñu daal di nekk ci Coupe du monde gi, jot nañoo kon bokk indi ab mbetteel, qualifié ci li nga xam te ne moo di second tour bi. Ki nga xam te nag moo leen yor di leen tàggat di Pape Ibnou Sarr am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko.
Dugg nañ ci championnat du monde bi ak Phase de groupe bi ñu jeex tey, Sénégal jot na def ñetti match. Coupe du monde bi dafa nekk waajtaay pour ñun dem Jeux, pour Jeux olympiques ñu war a organiser Ndakaaru. Ci tax tànk yi lañu fi ñëwee. Waaye ba ñu demee ba ci biir ba xale yi commencé jouer, xam nañ ne war nañ fi mën def dara. Donc c'est la xale yi góorgóorlu ba gagné équipe bi organisé wu ci dëkk bi mooy Tunisie. Bañ ko gagné lañ xam ne buntu second tour ubbeeku na ci ñun. Tey tamit ci kanam sànq ci kanam xale yi gagné waat nañ Mexique. Mool moo wane ne Sénégal, c'est vrai que dafa ñëwoon ko doon jàpp ne dafa ñëwoon pour jouer les derniers rôles, mais xale yi lu ñu wane, potentiel bu ñu wane mooy Sénégal war na mën a def dara ci biir ci handball bi ci jigéen ñi. Mais néanmoins rek lu ñu waxoon rek mooy dañ ñëw ñu fi pour def objectif principal ci mooy coupe du monde bi. Waajtaay Jeux olympiques moo tax ñu ñëw fi, waaye nag du tee lépp lu ñu war a def suñu kéemtalaay kàntan.
Kon bokk Alaaj Assane, yaakaar naa ne fii lañ koy daal yemale xibaaru tàggat yaram.
Maa ngi lay gërëm, sëñ Cheikh. Jeux olympiques yi dama amoon xalaat boole ci Abdou Thiam ci wàllu lancer poids. Dinaa yóbbu Abdou ci lancer poids, Ablaye Diop ci wàllu bëre simple. Babacar Fall ci wàllu vitesse.
Abdou moom Abdou moom lu may 1 mètre mënu ko def.
Il faut nga am ay candidat ci Jeux olympiques.
Babacar Fall daa diis, nu mu tuddati? Poids lourd la, mënta def.
Mais comme rappelons que comme Jeux olympiques de la jeunesse la, ci ñi ma fi tudd ñëpp ay vétérans.
Ay vétérans lañu, léegi dugg seen 50 ans.
Jaajëf Cheikh.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllu culture ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Édition bu njëkk festival bi ñu dippee La Nuit des Calebasses bu Djirnda amoon nañ ko ca diwaanu Fatick. Mu di initiative boo xam ne troupe Ago moom moo ko daal di taxawal. Lu ci ëpp lu ñuy jëfandikoo ci wàllu instrument de musique nag leket bi la. Festival bi bokk na ci li ko tax a jóg wane aada ñominka. Aminata Goudiaby la ñuy fekki ca Fatick.
Ago benn troupe bu waykat la bu nekkee ci Djirnda ci biir île du Saloum yi. Biñ ko créé léegi am na 10 at. Ñi ci bokk nag ay jigéen kese lañu. Musique traditionnelle la ñuy def. Leget nag ñoom la ñuy faral di gën a utiliser ci seen liggéey. Jigéen ñooñu nag ñoom ñoo organiser première édition bu Nuit des Calebasses foofee ca Djirnda. Ami Thior moom moo jiite troupe bi.
Djirnda nag yàgg na ci cosaan, ndax suñu maam yi ñoo ko doon def. Bi ñu munatul, suñu yaay yi jóg. Bu ñu toogee ñun ñu jóg, ndax cosaan buñ ko bàyyee dañuy sonn rek, loolu la ñu xam.
Cosaanu séeréer nag bëri na ay xar kanam. Wàllu togg gi nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa troupe Ago wane nañ ko bu baax a baax ci seen festival boobu.
Dañuy wone ne cosaan la ñuy dëkkal, moo tax ñu togg tey togg cosaan, ndax loolu la mag ñi doon lekk, te loolu ku koy lekk di nga wér. Te xale yu bari ñu ngi nii xamuñu li mag ñi doon dundee.
Seen partenaire technique nag association culturelle Diof Nanor bu Diofior la. Ñoom ñoo leen jàppale ba ñu mën a réussir li nga xam ni moom moo di première édition Nuit des Calebasses. Lépp lu jëm ci wàllu animation bi rek, ñoom ñoo indi matériel bi ko waral. Jeg Jam Diouf moom mooy président association culturelle Diof Nanor.
Xam ngeen ne demoon nañ fi Thialam, tey ñu ñëw fii Djirnda, suba tamit feneen la ñuy dem, parce que Diof Nanor association culturelle la boo xam ne dafa boole artistes séeréer yi di liggéey ci seen promotion, di liggéey ci li nga xam ne moom mooy jaay culture séeréer.
Ñoom label Diof Nanor nag ne ñoom des na yeneen festival yu bëri yoo xam ne war nañ ko organiser ci île du Saloum yi ak yeneen gox yu nekkee ci région bu Fatick. Ñoom li ñu bëgg rek nee ñu mooy yëkkati bu baax a baax cosaanu séeréer ba ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a féete ndaw xam ko.
Janax yi ak nit ñi mooy titre pièce de théâtre bi nga xam ne benn équipe de chercheurs ak i artistes ñoo ko daal di taxawal, loolee ngir sensibiliser ci jafe-jafe yi ñeel wérgu yaram, waaye itam sécurité alimentaire ndax yenn rongeurs yi. Représentation bu njëkk bi ñu ngi ko doon amal talaata ji ca centre culturel Blaise Senghor. Ahmed Sow bokk na ci artistes yi nga xam ne ñoom ñoo daal di présenté pièce bi. Ñu déglu ko ci micro Salamata Ousmane Diallo.
Waaw, man maa ngi bokk ci artiste comédien yi nga xamante ni ñoom ñoo doon interpréter pièce bi, Janax yi ak nit ñi. Mu nekk pièce bi nga xamante ni bu am solo la, bi nga xamante ni dafa laal Sénégal yëpp, ndax boo xoolee pièce la bi nga xamante ni day yeete, day xamle, waaye aussi day jàngale. Tey dina tax bu baax a baax a baax nu xam nan la ñu war a nekke suñu nekkin ba yenn feebar yu bëri yi nga xamante ni day jóge ci janax yi nu moytu ko, waaye aussi suñu dund gi nga xamante ni aussi tamit day yàqu par rapport ak jinax yi ak kañe yi tamit nu mën ko sàmm bu baax ba nga xamante ni du nu mën a dem di jëggaani feneen.
Mbokk yi, fi la ñuy yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha allah.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Aztec bi garanti te wóor.
Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Xayma bi Réew mi Quotidien xëy joxe ci accident yi am ci réew mi, ko gis jàpp sa gémmiñ. Journal bi nee nañu at mu nekk danañu wàññi ci Sénégal lu toll ci 5200 accident ak 200, 745 nit ñoo cee ñàkk seen bakkan, 8500 doomi aadama ak 500 jëlee ci ay gaañu-gaañu yu garaaw. Yàqu-yàqu yu accident de la route yi di julal réew mi ci ab xaalis, Réew mi Quotidien nee nañu toll na ci 163 millions at mu nekk. Ci jamono jooju, Source A mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk accident bu am démb ci tali bi dox diggante Touba ak Daara Jolof, fay tollo ak Bàllu ji. Ñaari nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, ci ñoom kenn ki moo ne woon adjoint bu sous-préfet bu Wélingara. Ñu bàyyee ko Wélingara, ànd ak L'Observateur dem ba Ziguinchor. Awa Bodian la yéenekaay bi xëy di waxtaane. Awa Bodian, ci pàttali, mooy xale bu jigéen bi jamoon siiso ab seexam bu jigéen ba mu jaare ca ñàkk bakkanam. 22 at la am moom Awa Bodian, dib élève. Yéenekaay bi nañu bi muy janoo ak waa police centrale bu Ziguinchor, la mu leen wax, L'Observateur ñëwaat na ci ak ñun. Ay ronxañ yu bari ak def te xamoo li nga def lan moo la ko defloo. Journal bi nee nañu ñaar yi ñoo gënoon a fës keroog ba muy janoo ak enquêteur ci police. Moustapha Diakhaté mi taxawoon démb ci tribunalum Dakar ngir ñu ko doon àtte, journal yu bari xëy nañu ko taxawal ci seen xëtu njëkk. Journal Point Actu mi xëy di ñu fàttali ne tuumay offense au chef de l'État la ñu koy toppee. Teg na ci di ñu xamal ne 2 fan ci weeru sulet ci lay xam lu yoon dogal ci moom. Procureur bi nag li mu sàkku ne ay daan ci Moustapha Diakhaté, Point Actu nee nañu mooy ñu tëj ko 6 weeri kaso yoo xam ne 3 weeri lay tëdd. Source nañu li ñu koy toppee ba taxoon ñu taxawaloon ko démb tribunal di baatub guñaafiye. Moom Moustapha Diakhaté wax na juge bi luy guñaafiye. Nee na ko guñaafiye mooy ko xamul li muy def. Nee na ko it buñ ma doon tëj junni yoon, du tee heure bu ma gisee lu jaaduwul ci doxin réew mi danaa ca dut baaraam. Tribune bind ne Moustapha Diakhaté li muy bañ mooy waa Pastef clochardisé république bi. Li ko yóbboon démb ci tribunal, journal L'Info ni mu ko tuddee mooy procès guñaafiye. Mi ngi ñuy fàttali ne àtte nañu ko 2 fan ci weeru sulet ci la tribunal bi di joxe verdictam. Journal bi jaara ca dem seeti Aliou Kébé, dib journaliste doon it xaritu Moustapha Diakhaté. Aliou Kébé mi ngi waxtaan ak ñoom ci li mu xam ci Moustapha Diakhaté. Nee na leen Moustapha Diakhaté nitu kese la, nit koo xam ne fukk yóbbuwu ko, nit la it ko moom boppam, koo xamante ne ji wax li mu gëm jaral na ko bakkanam, te it ku bëgg jabaram la. Ndax Aliou nee na leen am na benn bés Moustapha Diakhaté dana ko: "Sama soxna si bu gënul ci jigéen ñi bokk na ci jigéen ñi fi gën." Jigéen jii di Aïssatou Sophie Gladima, lise ko nee nañu li mu bëgg mooy ñu teggi mandat dépôt bi ñu ko teg moom ak ay avocat. Yéenekaay bi nee nañu dugal nañu ab requête buy weddi li ñu koy teg ci ay tuuma. Avocat yi dañoo gis njumte lu waa Cour des comptes def ci dossier am, boole ceekit moom Sophie Gladima amul fenn fu ñu ko tuddee ci rapport yi Cour des comptes yi, te marché bi waral coow li ñi ñu ko jox, Sophie Gladima musta am ak ñoom benn contact. Boole ceekit ñi nga xam ne ñoom lañu jox marché bi, ñoom ñëpp taxaw nañu seetal ko. Ginnaaw engagement yi président de la République Diomaye Faye jëloon keroog ca Richard-Toll jëmoon ci gunge gu état bu Sénégal fas yéene gunge Compagnie sucrière sénégalaise ci liggéeyam, Le Quotidien nee nañu moo tax ba waa commune bu Mbane suukar nañu lu saf sàpp Compagnie sucrière sénégalaise, ndax 1000 hectares yi suuf yu teg 26 moom la commune bu Mbane dagg jox waa Compagnie sucrière sénégalaise. Naam yàgg nañu ko bëgg, waaye dem nga fa président demoon bokk na ci li gaawal mbir yi. Mbir meneen mu di li enquête dina kay xëy, mu di marché géré géré bu waa TDS di Télévision du Sénégal def. Marché TNT bi la ñu nangoo ci waa Excaf jox ko waa Mali, benn société bu ñu naan TNT 7 Africa. Yéenekaay bi nañu te ba ñu koy def defuñu benn appel d'offre. Ku am xaritu golo sa ngemb warut a tak ci garab. Tir bi nañu lu ni mel nag moo waral li xew ci réew mi jaaxal ñu bari, ndax ñoo ngi wax ne tàmbali nañu exploité gaz ak pétrole bi feeñoon ci réew mi. Boole ci kit kilifay réew mi ñoo ngi wër fu nekk defale boobu xaalis, te terewul tey la réew mi gën a dëgër, tey la nit ñi gën a sonn.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaar yeeg RFM. Ndorteelu épreuve certificat entrée en sixième ci 8 heures ak léegi ci mbooloom centre examen yu Sénégal, lu toll ci wala lu ko ëpp 300 000 candidat ak 2018 centre examen dañ demaloon nañ leen fu mel ni Bambey. Te it noonu lañ fas yéene, incha Allah rabi, ànd ak yéen ci yeneen jotaayu xibaar yi ci examen beeg nu muy demee ak ngan yi ministre de l'éducation yi faral di amal ci yenn ci centre examen. Enquête bi ci wàllu xaalis yi woon ñeel jàngoro corona ak lu ñeel ancien ministre Soxna Ndeye Saly Diop Dieng, tey war na jaar ci kanamu juge yu Haute Cour de justice ngir ak déglu ci lu gën a yaatu. Ñu fàttali ni boobaak léegi mu ngi ci contrôle judiciaire. Abdoulaye Dramé mooy ndaw li génn àddina ci hôpital principal. Njaboot gi jàpp ne càggante ca la. Ministère de la santé weddi ne ñoom jàppuñ ne hôpital beeg responsable yëpp daan nañ ni doxalee. Lu ci mën di am, bu laajee enquête yi ñu ne daan ko def. Ci technique bi Abdou Thiam, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ca kanam tuuti penco gi ak RFM, kaso yi Sénégal lay waxtaanee. Wolof dani lu ñëpp wax ku moywul mu nekk dëgg de. Ku ca génn di nga wax mbonaayu kaso yi, méttiwaay bi ak la fa nit ñi nekkee, xataay ca ña fa ne ay doomu aadama lañu. Ca kaso réinsertion sociale lañu wax, waxuñu luy lor nit ak lu koy jural ay musiba yeneen. Nees mën a def ba améliorer, gënal nekkin wi ci yooyu kaso yi Sénégal, te politicien bu bëgg a falu rek diggee ko, boo ñëwee fàtte leen ci biir kaso yi. Loolee la ñu fas yéene waxtaanee. Seydi Gassama na bokk ci gan yi, moo jiite bànqaasu Amnesty Sénégal.
Njiital ASRED également, di association bi taxaw ngir soutenir détenus yi ngir seen réinsertion sociale, Ibrahima Sall. Ñu yendu ak jàmm.
Vous êtes sur RFM, Radio Futurs Médias.
Tabaski.